Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Yoo tey ñu fekk la si li nga xamante ne moo di lancement d'album bu Fata. Tey ñu bàyyi la nga nuyoo d'abord.
Waaw, maa ngi bëggee seen internet ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan, di ziare, di bëggee Sénégal, àdduna wërngal képp ak kubéeram. Tey ma ñëwoon fii nii fekk si mon frère adorable El Prési Fata. Waaw, moom laa ñëwoon tey ci conférence de presse am bi.
Alors li fi jot a dégg tey, xel dal na, mais yéen ñaar seen duo, comment ça a été?
Waaw, xam nga wax bu am teggin as gor daf koy dégg, wax bu am teggin nopp garmi daf koy dégg. Te ñun artiste rek lañ wax, dañuy aar, dañuy tiis. El Prési, boo toogee ak moom da ngay xamante ne li nekk ci boppam bi dafa bëri, te doon na nit koo xamante ni révolutionnaire la. Waaw, li nekk ci boppam bi dafa bëri. Waaw, rap taasooy ndayam, loolu ñun ñoo ko moom, mais amul kenn koo xamante ni inspiré wu nga pour war a mun a wax ne rap taasooy ndayam jël li nga moom. Mënuñ ko nangu gaa, ndax rappeurs yi américain jël nañ ko ba pare. Li jàpp sa maam jaam set bi ree la ko def, mais nag nañu xam ne tamit ñun ñoo ko moom.
Aïcha, parole yi bi nga koy wax nan la, da nga ko fent wala dafa nekkoon loo xam ne da nga ñëw rek mu doon lu naturel?
Waaw, loolu waxtaan la rek, loolu waxtaanu ndaanaan rek, parce que bi ma fa ñëwee tam maa ngi ko fekk sama frère naa depuis, maa ngi koy nuyu au passage, borom États-Unis, fekk fa El Prési, ay ñett ndaanaan yoo xam ne dañoo toog ci benn studio. Foofu xel day nanc, xel day nanc, ku nekk génne sa xalaat, doo def lii, doo def lee, ñu boole xel yi mu doon benn. Waaw, suñ ko génnee day nice.
Alors am duñu jàkkaarloo yow te laal li nga xamante ni moom moo di actualité bi, du ñàkk ni ko fan yi gis nga ni mu demee diggante ki nga xamante ni moom moo di Sidi Diop ak Wally. Coow li judduwaat na ginnaaw bi nga xamante ni kii di Njàpp dem na ci seenu Sidi Diop, ki nga xamante ni moom moo di Wally di ma fecc fa ba ñaan ko fa oto. La mu fa wax dégg nga ko, ñun ñëpp dégg nañ ko. Mu ni ko yow ak ki nga xamante ni moom moo di sa patron sama ay doom ngeen. Mais dafa mel ni loolu dafa naqari Sidi après réponse bi nga xamante ni am na ko, comme quoi que ni Sidi ki nga xamante ni moom moo di Wally mënul nekk papaam.
Ok, bon, man wax jooju du ma ci sori sax, parce que man dama naan chacun en son vie privée. Nit ñi ku nekk am na loo xam ne yaa ngi koy dund, doo ko wax sa ndey, doo ko wax sa baay. Ku nekk xam nga sa baay, doom bu judd am nga baay. Loolu ñun suñu waxin la rek, diw sama doom nga.
Langage.
Suñu langage la rek, mais xel dafa dégg ndigal, foo ko teg rek fa lay tegu. Dafa dégg ndigal, day jël lu baax, léeg-léeg mu jël lu bon, waaye li ci xef li ci bët li ci xel ko gën. Nit ku ne sa xel bi def na la wàlli boobu juddoo goo. Njàpp xale la, il est encore jeune, na liggéey. Man maa ko mag, toj fépp, ñëpp xam ma. Amaguma oto, ñaaniwuma kenn oto. Ku ma war a may oto dina ñëw. Tey bu oto nekkee tey ci loxo Wally Seck pour man ma war ko dawal, bu dëmm lekkul yàlla dinaa ko dawal. Bu oto nekkee ci loxo Wally Seck pour njàpp dawal ko, Wally may na fi ku ne oto, Wally defal na fi ku ne teraanga. Wax dëgg yàlla, jëf nag du deñ, jëf boo ko defee ba mu riis mënta deñ. Waaw, mais nag c'est nous dans nous, ñun ñëpp ñoo bokk. Wally avant loolu frère Sidi Diop la woon. Sidi Diop naan ko mon frère, Wally naan ko mon frère. Yaa ngi dégg, ñoom ñëpp benn lañ. Showbiz nag boo ko déggee mooy showbiz day soo day tàng. Xam nga tàng soo mooy tàng, bis day busy.
Mais am est-ce que Wally jàppee na Sidi Diop frère? Doom la ko jàppee.
Ah, mais yow loolu nga gis, yow lan nga gis ne moom la ko Wally jàppee?
Mais parce que dafa ne jàpp yow ak sa patron maay seen baay.
Waa, mais yow ñun man damay gis koo xam ne sax maa ko mën a jur na ko papa. Damay gis koo xam ne na ko maa ko mën a jur na ko papa. Yenn saa nga gis ne na ko diw sama doom ji. Yenn saa nga présenté nit jigéen bu ñëw ci man wala kay ma ne la diw sama doom jaa ngi nii. Ñun la.
Mais dafa mel ne wax ji neexul Sidi Diop.
Bu ngeen fexee ba yéen internet yi nga xamante ne nii da ngeen di dugal nit, ngeen dugal ma.
D'accord, mais di nga ñu may lii tuuti.
Non.
Non, déglu rek.
Non, doo ma déglu, yow yaay yàbbi li nga sex.
Mais am fi ma bëgg a ñëw.
Yow.
Du ma ñëw ci Sidi Diop.
Yow.
Mais yow ak Wally, lan moo tax ba mu rataxoon rataxatul?
Taxatul.
Déedéet.
Kii daf finissé.
Ah, du ma félicité.
Barki démb dimanche rek laa dem soirée Wally Seck.
Ah, léegi ñu ngi lay bàyyi nga yéeg.
Non, man dañ may bàyyi ma yéeg. Man am ndaw dew ma fu ma kenn di tere. Man marque la wala gisoo sama marque? Gisoo sama original? Damay dem fenn fu ma kenn di dàqee. Man gisoo ma.
Man da ngay dem fenn ba gis ma.
Parce que amoon na problème ñu ne am du yéeg.
Non, loolu waxu yéen internet yi nga xamante ne yéenay cuucub gëléem ci yéen du leen këf xel xalaatu leen. Yéenay andi da nga loo yàbbi li nga sax may ma kii laay waxal, kii moo ma posé. Non, kii moo ma posé, may ma wax. Doo wax. May ma di nga ñëwaat, maa ngi lay xaar. Yéen ku ngeen bëgg a dugal du ngeen ko dugal, ku ngeen bëgg a andil détail di ngeen ko andil détail. Mais man maa fexe ba ñëw Kaolack nangaan, yëkkati sama loxo bi ñëw jaay laal fi cere ji ñore, jotewu maa kenn, aw maa kenn relation. Sama xol nag maa ko moom, samay cons ñëpp, ndax man ñëpp a ma bëgg. Kenn du ma utal sens interdit, ñëpp a ma bëgg. Su ma soxlaa consi Wally dama koy consi. C'est nous dans nous, xuuge xuuge mbokkam te ñu bokk teene laxasoo gocc. Am na yoo xamante ni dañ lay dugal di la laaj, di la laaj ba boo waxee du ñu génne la nga wax, dañuy génne waa leneen teg la stress. Da ngaa bëgg a wax?
Waaw, damaa bëgg a wax. Léegi ñu bëri dañu jàpp ne que ki nga xamante ni moom moo di njàpp, li mu wax dafay firndeel que ni gisul boppam fi nga xamante ni moom moo di Subatel, ba tax comme ñi nga xamante ni dañuy jóge Subatel di ñëw fi nga xamante ni moom moo di Wally, à tout moment dañuy am raison. La wax si loolu?
Ah, vraiment ren tool la. Sidi Diop day liggéey dur ku yaayam yónni ko yàkkamti ko. Mar Yacine di liggéey, yaayam yónni ko yàkkamti ko. Fii Sénégal ku nekk xam nga sa bopp. Yow xam nga ki la man. Yow bu dee kii moo la man ci maag suro bi, xam nga. Da ngay toog fa nga toog xam ne kii moo ma man. Bu dee kii yaa ko man, moom xam na. Loolu ku nekk sa liggéey la. Yàlla def na ay mbuusam pare na. Ku nekk bu dem lekkul yàlla li nga war a jot da nga koy jot. Ñiiro bee ŋaayo bi amu fi sens. Adduna bee nga waaj a tukki. Ren li ñu dal rek. Ren li ñu dal ci ay nit ñu dee. Suñu wayjur yi di dee. Ñuy gis tukki bi nit ñi di jaar ci géej bi di dee comme ay xar. Yoonu micro Grégoire xaw ma lan, ah, di dee. Waxuñ loolu. Ñun amuñ lu ñu wax ñun. Sénégal amuñ lu ñu wax. Amuñ loo xam ne dañ koy détail. Ñuy jël ay xuloo rek di ko nettali.
Mais showbiz mooy def buzz.
Mais yéen kon buzz ngeen toppee, waxu leen benn actualité.
Du ñun
Yéen buzz ngeen toppee, waxu leen benn actualité.
Mais am lan nga bëgg a wax ci ku ne xam nga que la man, c'est-à-dire ki nga xamante ni moom moo di Wally dafa mën Sidi Diop, wala loo bëgg a wax foofu?
Déggoo li ma la wax. Nit ku nekk xam nga ki la man. Wally bu dee Sidi Diop moo ko dàq way xam na, bu dee Sidi Diop Wally moo ko dàq xam nga, wala da nga bëgg a jël léegi ma jël wax ji teg ko ci kenn.
Dama bëgg mu leer rek.
Ah, man de sama bopp laa xam, man daal xam naa ne marque laa te taasaloog laa. Voilà, lijjantiwu ma nag, lijjantiwu ma nag kàngamu keneen.
Mais am naa benn question, mais duma sa fils Sidi Diop nar ko def single ba affiche bi tas tey, est-ce que jaroon na Sidi def ko single selon vous?
Waaw, mais Sidi Diop bu santeerul na ko def. Fii gis nañ fi bar mbo sa ba nduggeeg muus rosi, gis nañ fi mbott mu tim pantong di fete, ku nekk ak na nga ko sentiree ah.
Kon game bi la quoi.
Game bi la.
Day mel ni ngaa
Non, day soo day neex. Dégg nañ fi lu ne ah. Diw yaa def dëgg Dakar Njaay lu gën a métti lool. Mais on a happy happy.
Kon ñoom nañu happy.
Ñëpp nañ happy.
Lancer leen
Ñëpp nañ happy. Adduna yaa du sunu kër, dëkkunu fi, dañu fee gane si ko sa ndaa fees nga ñibbi tey. Koo dajati cëralal, koo mënati dimbalal, dimbale ko te yàlla tax. Suñu réew mi ñoo ko moom, bu ko kenn xal ñaar, bu kenn wengal gaal gi, lu ne ku ne ngi ci. Te bu ñu ànd booloo rek nag doon benn mooy suñu njëriñ.
Kon
Pour sama jàll, pour sama jàll.
Yaa wax.
Non, man pare
Ah, ma ko wax.